Yoog ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réewum askanu sunu gaal. Yëglekaay gi nee la xew ca Sicap Mbao yéeme te doy waar. Buusa bi li mu def waajee doy waar. Moom day ginnaaw 2000 yi nga xamante ni moom la ko jébbal ni ko demal jëndal ma ci li nga xam ni moo di yamba. Nga ni ma simokaali buksu. Yëglekaay bi nee waaja yéex a indi li nga xam ni moo di yamba ba awa yéexal la nga xam ni moo di livraison ba. Yëglekaay bi nee mel ni ku détourné la nga xam ni moo di 10 000 francs yanu ko joxoon ngir mu indi livraison bi lee. L'Observateur yëglekaay ne buusa bi daal di jàpp waa ji, def ko ni nag, def ko ni ndawal la nga xamante ni moom la tiim, daal di koo xendi xatet laa la wax. Ubbil yéenekaay bi, jëlub xottu biteel rek jaarale ca baat ba. Yëglekaay bi ne mu faatu. Libération yëglekaay ni ma waa ji ñu rey de am na 23 at. Moom ci jëmi boppam Mbeng la sant. Faat nan ko ndax 10 000 francs. Ki ko rey jàpp ni daa sàkkal pexe 10 000 yamu ko joxoon ngir mu indil ko yàmba simokaali buksu. Fii la réew mi toll. Observateur yëglekaay ni ma jamonoy dox fiiraange di gën a fës ci askan sunu gaal. Ca ngën saar de la fa xew tamit yéeme na te doy waar. Waa ji di appa am na lu tolloog 69 ans. Yëglekaay bi ne bëgg ga nga xamante ni moom la bëgg jabaram ja mu tàggool jabaram ja de keroog ba mu amee jëkkër. Jeneen paa bi yëglekaay bi ne bëgg ndaw sa tax mu ni waay waay waay, su ma la jariñoo wut duma bàyyi keneen di la jariñoo. Yëglekaay bi ne mu daal di koo fekk cam néegam, taal néeg ba ba pare naa ko dinaa la rey de. Da ngay seet lii rek, taal néegub jàmm ndax waroo sëy keneen ku dul man. Fii la réew mi toll. Les Échos yëglekaay ni ma ak fii réew mi toll, kaay moo wax la yenn Sénégalais yi lan la ñuy passé seen temps, ala ci lan lañ koy yàqee. Yëglekaay bi ni ma 17 heures de temps boo xamante ne askanu sunu gaal ña ngi koy passé ci loo xamante ne amalu leen benn njariñ, activité yoo xamante ne du leen jural dara daray koom. Les Échos ngay séddale temps ba, nee na ma dinañ jël 6,2 heures boo xamante ni ci wàllum socialisation rek la ñuy dox, ay wàllum loisir, ay activité yu leen njariñul dara di fo. Eh way, am ci yenn jigéen yooyu ci askanu sunu gaal, bis bu Yàlla sàkk dinañ nelaw lu tolloog 9 heures de temps, dañuy nelaw ba lal bi noox. Am ci yenn góor yoo xam dañuy guddee tëdd, waaye itam nelaw lu tolloog 8,5 heures de temps, nelaw ba jant bi ni deng. Yëglekaay bi ne ci journée bi ñu jël 57 minutes yoo xamante ni ngir lekk rek la, ay soins personnels nag, ay sangoog yu ci jëm 43 minutes. Waa 24 heures boo ci dindee 17 heures de temps, lan moo cay des? Ana lan ngay liggéey? Dañoo wax 17 heures rek, waaye am na ci ñooñ H24 laa la wax duñu génn kër. Fii la réew mi toll de. Moo yan jeunesse ñooy dund li nu mel am réewum di avancé. Bés bi le jour yëglekaay ni ma ña nga xamante ni ñoo doon manifesté wu di yëngoo ko yëngal ca poste di ña fay liggéeyee. Yëglekaay bi ne seen manifestation ba mujj na wex xatt, metti lool ci ñoom. Ubbil yéenekaay bi, ay lacrymogène yu wex xatt saf sàpp ci ñoom lañ leen sànni. Yëglekaay bi ni ma mu metti lool ca ñoom. Revue de presse du jour ko xamle. Bés bi le jour yëglekaay ne ma ba mu am sax ñu fa am ay blessures yu metti lool te doy waar. Li Quotidien yëglekaay ni ma kaay ma wax la fi réew mi toll. Ma ne ñi nga xamante ne ñoo di mairie yi, communes yi, ndekete duñu fay dara daray courant. Yëglekaay bi ni ma ameel nañu lu tolloog 25 milliards waa Sénélec ci 2021 gi nu génn. Moo 2022 ñaata la ñuy am? Réew may gën a métti. Yëglekaay bi ni ma ñoom ñi ngànk nguur gi sax de ña ngay amal ay waxtaan ngir wàññi bu baax a baax dund gi ci réew mi. Walf Fadjri Quotidien yëglekaay ni ma waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo di borom kër yi ñu wàññi seen loyer yi. Solo yëglekaay ni ma moom daal ab diisoo la ñu bëgg a def ngir rek dund gu cher gi wàññeeku ci réew mi. Direct News yëglekaay ni ma moom kay askanu sunu gaal mi ngi mel ni màgget gu wopp rek, féppay métti. Ma ne ca université ya, ca napp ma ak mbay ma, ba ci sàmm ma, waa jafe-jafe yi poste nekk nag, wàllum wér gi yaram jafe-jafe yi ni nekk nag, collectivité territoriale yi tem sa dëgg dëgg réew mi soxla na wàll ko soxla ku ko wàllu kooka Mimi Touré lay wuyoo. Yum yëkkati ay kàddu ca L'Observateur ni kii daal faj mer dong ko tax di wax. Ci jamono jooju am na ñuy jóg ngir défendre moom Mimi Touré. Abdoul Mbaye ca ña koy défendre, waa PDS itam ca ña koy défendre. Vox Pop yëgle kaay ni ma Mimi Touré kay li mu wax ci ñi nga xamante ne ñoo di jigéen ñaale njiitum réew mi askanu sunu gaal gi ngir nu bañati leen di leen tabaka joxe poste ci réew mi jur na coow lu bare bare bari. Ku ne ngay wax laa la wax la nga xamante ni moom nga ca xam, wecc wecc ju dul jeex, wax ju bari ju mel ni tawub sàppur mbar ci kaw Mimi Touré. Bu ñii ne waa wax na dëgg jar na ko, ñi ci des ni li mu fi wax ak a def dara da ko fee jarul, waxul lu dul fajum mer. Tey réew mi askanu sunu gaal gi ci jamono ji naan ma Lac Rose ba dee nga cay jafe-jafe, ma ne Lac Rose ba rosatul. Jëwriñ ji ñu dénk wàllum tàggat yaram di Yankhoba Diattara dee nga ca Qatar ngir amal aw waxtaan ak waa Qatar. Est-ce que ngir lépp jaar ci yoon di Coupe du monde bi la. Yëglekaay bi ne 300 supporters la ñu fas yéene teg toftal leen ci ginnaaw gaynde yi ngir nu gunge leen. Ñoom day état leen di jël en charge. Waa ji bëggoon porte métallique am yi nga xamante ni moom lay defar, jëlal ko en charge ñi nga xam ni ñoo di sàcc si ngir ñu bañ a laal dara li mu moom. Yëglekaay bi ne ma ne courant ba rey na ab dawal ko saret boo xamante ni sàccul deful dara. Yëglekaay bi ne liggéey lu mu am la doon def ca gàmmu ga ba mu tax ka nga xamante ni moo di soudeur métallique ba. Yëglekaay bi ne nu daal di ko yóbbu garde yi. Tey nag ñépp dañoo bëgg ni wii wiiw Sadio Mané. Yëglekaay bi di Record yëglekaay ni ma waay waay yoon la doomi Bambali ji di ñaancoo wonewaat boppam ni mu ko doon wone ca fan yële ci mars bi nga xam ni moom lay def tey bu 19 heures jotee stade. Yëglekaay ni ma moom kay yoon la nag mu daal di wane boppam tey ba mën a jige ka nga xam ni moo di Samuel Eto'o ci ay bii. Nanu dem droit au but wax ca la nga xam ni moo di làmb ja. Yëglekaay bii di sunu làmb ni ma yéey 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 yée ton ba yéeg na laa wax ba 1000 degré. Face à face ba amoon ca Sorano ma ni Balla Gaye 2 Boy Niang xeex dong lañ deful ak bëre. Bu ma xënte bu toll ni tullek màlle xasante. Yëglekaay bi ne bali teng si yéen doon tël nag. Balla Gaye 2 ni Boy Niang lii du combat de. Boy Niang ni ko waay waay sunu combat maag yow du def une minute. Sa Thiès ni Reug Reug ci man ngay déggee muñal sa première défaite ci man mi nga koy jëlee. Reug Reug ni ko Sa Thiès, Sa Thiès ni ko xujji xool mu ne ko maag yow 10 combat doo am ci man ndam. Mbay waay waay lii neexoon na waaye xëcc bu daggul dikk ay waay jant raam raam sox sëy laatir bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, fu ngeen mën a ne ci biir réew, biti réew ak fu mën di doon di teewlu Fall Damel fii ci Thiès Info. Bëggee naa leen revue de presse bi ni ngeen koy teewloo neex nanu ñun, bég nañ ci lool. Waaw, doole jën ndox la, kon sunu doole du kenn ku dul yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu. Ba tax na nag saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen li nga xamante ni moom moo di revue de presse bi. Dooleel ngeen ma, kontaan naa ci yéen également. Di wax ni café gi dañ koy naan ba si mu leexu jëlal. Am waay ah bàyyi yoro géy lii de boo ko yóbboo ci sama gàmmu ga samedi ak jàmm ak salaam damay bég moom café gu neex gii. Ah gaa ñi siyaar naa leen, jox leen seen wàccuwaay, jox naa leen seen wàccuwaay de, béggee naa leen. Waaye yéen paa bii nag taal kër ex femme bii nag du nu wax ak moom nag. Ah yée man di jommi naa. Ah su ma la jariñoo kenn du la jariñoo. Cip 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 waay waay yow buuse bi tër waa ji faat ko ndax 10 000 francs yu mu ko joxoon ni ko ci na ko ci jëndal loolee tux moomee tux mu bon nag ci mokaali bug si yàmba na nga koy wax ndànk. Ah ñun ci ban réew la nu ne? Ah baax na, baax na, baax na. Man de du ma ci wax lenn, du ma ci wax lenn lenn. Waaw, teemaa xel café gi te dem bu subaak jàmm. Aboubacar Daabo këfal kaas bi séddaleel ma jox ko waa Italiano. Cheikh Omar Diop sama xarit, maa ngi laal nuyu. Ana waa France, ana waa France sama xarit, may kontaan naa ci yow, kontaan naa. Suba gaa ngi nii. Abdou Aziz Top sama xarit la. Lamine maa ngi koy nuyu sama waa ji. Papa Diop noo def? Mbaa bëgg naa, mbaa yaa ngi ci jàmm? Bëgg naa la. Aboubacar Dabo bëgg naa la. Oumar Diallo maa ngi lay nuyu. Dame Kunta sama xarit nga. Amadou Dieng yow sama nit nga, nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Man de li nga ma wax nii moo ma xaw a jaaxal. Passe demain mon frère, je vais passer parler avec toi. Waaw, waxal ak man ci WhatsApp bi. Waaye li nga wax nii de ah xaw ma ko de. Naka mu yaa nga ca Côte d'Ivoire? Ah ma passe ñëw Côte d'Ivoire. Amadou Dieng mi ay ci mi ngi noonu. Papa Thiaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane bu baax a baax a baax. Waay walaay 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 wax nga dëgg ji bi baax. Maa ngi laa nuyu, jox la sa wàcc waay. Aminata Fall yow de sama doomu baay nga. Modou Touré maa ngi laa nuyu. Ah Yaya Sow sama yaay Lalla maa ngi koy nuyu, di nuyu Fama Ndiaye strict sanitaire bu Sam Ndiaye, Fama Diouf, di nuyu sama mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, waa Pirum Ndëri. Na ngaa waaj sunu gàmm gën na ca ñëpp teew samedi la ak jàmm ak salaam. Thiès Info fas yéene koo jël. Est-ce que maa ngi laal nuyu képp ku may teewlu, sama xarit yi, sama doomi ndey yi, ñëpp jox naa leen seen wàcc waay. Ah jàmm rek ci la lépp xaj di bu amut dara dara du dox, dara du dox ak wér gi yaram. Ñaanal leen nu ko. Ah mi ngi noonu. Ay ca mi ngi noonu. Kon mbokk yi ñu jox leen dig daje bu subaak jàmm ak salaam. Waaw, kontaane leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Café gi am na ci ñu bari ñooñ suba dinaa leen tudd incha allah. Ñi dugg ci ñi envoyé message pour dugg ci groupe bi yépp dinañ leen dugal incha allah. 78 le 296 29 67. Mbokk yi jàmm ak salaam laay ñaan de, yàlla def ko ci askanu sunu gaal, def ko ci képp ku may teewlu. Seen mbokk seen xarit Fall Damel nee naa leen sët la ci Buur Siin, bàyyi la ci Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf. Am na nag benn émission bu bees tàq bu ñu tuddee xew-xew bi. Waaw, xew-xew bi, lu xew ci askanu sunu gaal rek loolu la ñuy waxtaanee. Xew-xew bi war na am ni ki tey à partir de également 11h30 su commencé rek dinañ envoyé lien bi ci groupe café gi. Su ko defee ngeen teewlu ma, ñu ànde maase booloo émission bi, ngeen teewlu ci ay commentaire, wax li seen xalaat ci commentaire yi et tout, ñu àndee am li nga xamante ne moom moo di boobu la émission. Kon nag mbokk yi ba ci kanam ak jàmm ak salaam. Seen mbokk seen xarit Fall Damel sët la ci Buur Sine, bàyyi Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.